Jërëjëf. Masque yi nag, soo gisee tey association Saloum Rapatak indi ko fii Touba Ndorong, feggoo ci ak suma ay frères, muy amicale des étudiants de Touba Ndorong, fierté la ci man. Ñëw fekk fii ay jigéen ñu am jom, ñoo xam ne groupement la ñu def ci koñ bi, di liggéey liggéey bu mucc ayib. Te incha Allahu rabbi ñii dinañ leen sagal, parce que ay jigéen lañ yoo xam ne bàyyiwuñ seen loxo. Depuis ma dugg ci social ba léegi nii, lépp lu may def, incha Allah dama leen ciy bàyyi xel. Looloo waral tey ma ñëw indi leen masque yi nii, jox leen tuuti lu ñu naane café. Li nga xam ne nag moom laa leen di dig mooy bu soobee Yàlla, ndem neex na Yàlla, bala ñuy Tabaski dinaa am benn financement boo xam ne dinaa leen ko may. Te financement boobu ma leen di may noonu, duñ ko rembourser. Ñoom ñu xool nuñ koy koree ci seen biir. Ma ko ministre mayu ma ko, kenn mayu ma ko, sama liggéeyu bopp la, sama jomu bopp la, parce que dama gëm Touba Ndorong, gëm ne tey man maa leen war a jàppale. Looloo tax may def ay effort guddi ak bëccëg, fexe nu ma indee Touba Ndorong sagal leen, parce que à chaque fois bi ma juddoo ba léegi dama gis ne ñoom dañu nekk ci ay coona, surtout groupement yi nga xam ne ñoo nekk fii. Du ñu am financement, du ñu am financement, kenn du leen jàppale, nit ñi dañ fiy jaar di leen nax. Waxuñu waxi politique nag, waaw, waxuñu waxi politique nag, mais dañuy wax li nga xam ne moom moo fi nekk, parce que tamit kenn gënu ñëw dëkk Touba Ndorong, fi la ñu juddoo, xam nañu réalité yi. Yàgg nañ leen a dugal ci ay car di leen yóbbu di leen nax, yàgg nañ leen a jël di leen fanaanloo ci ay mbedd di leen nax. Léegi nag seen i doom màgg nañu, te loolu dinañ ko dindi ba mu set wicc. Waaw, léegi nag seen doom màgg na, incha Allahu rabbi lépp luy social dinañ ci ànd ak yéen guddi ak bëccëg. Waaw, looloo tax tey ñu ñëw ànd ak sunu ay frères, ñoom ñi nga xam ne ñoo nekk amicale des jeunes étudiants yi nga xam ne ñoom ñoo nekk fii ci Touba Ndorong. Loolu nag di ak dolleeku de plus, parce que depuis Ndorong di Ndorong ba léegi nii ñu ngi door di gis amicale boo xam ne c'est des étudiants yu conscients yoo xam ne dañu ne dañ leen rejoindre ci mouvement bi, ànd ak yéen daal di xeex li nga xam ne moom mooy peut-être pauvreté bi nekk Touba Ndorong ak li nga xam ne moom moo fi xaw a yàqu. Ci biir loolu ñoom sax am na ay don de masque yoo xam ne incha Allah dinaa leen ko jox, ñu yóbbu ko Senghane Badiane ak Mansour Ba. Ñi ngi nii teew. Damay bàyyi le président mu daal di ciy wax rek, même bu dee 2 minutes la, mu daal di koy wax, sénégalais yëpp xam ne ñun tey c'est la force qui nous réunit ici à Touba Ndorong.
Oui, c'est la force qui nous réunit aujourd'hui à Touba Ndorong. Kon nu mu daanaloo ay kàdduum, nu mu ko waxee noonu la. Touba Ndorong yàgg nañoo seetlu ne depuis ay années ak ay années bu ñu juddoo ba léegi mosuñoo gis Touba Ndorong am ay leader yi taxaw di xeexal jeunesse bi, di xeexal suñu yaay, suñu parents yi. Kon loolu dafa nekk défi si képp ku nga xam ne juddoo nga Touba Ndorong di jeune, rawatina ngay étudiant, ñu ne ñu xamee leen, taboo leen ngeen di ay intellectuel, ñu participer à la formation des jeunes Ndorong, mais aussi di participer si action sociale yi demee nii. Looloo tax ñu fekk si tey suñ mag Ousmane Thioune, plus connu sous le nom de Djimane, mu yàgg kaa def, parce que ce n'est pas la première fois. Yàgg na séddal na fi ceeb, yàgg nañ kaa gis période élection yi mu ànd ak ay moroomu jeune am di taxawal Touba Ndorong pour bañ kenn rek ku ko fàtte wala ku ko yab. Ñun nag on se lance dans cette dynamique là di jàppale xale yi.
Ok, vraiment kontaan nañu, parce que comme ni ko Baye Ousmane waxee, ni nga ko waxee tamit, ndax fii lañ dëkk Touba Ndorong, te lépp luñ fi waaye luñ fi munti am, Baye Ousmane mii tamit jàppale nañ ci lu bu baax a baax a baax, ñu koy woowee Jimaan, parce que ñu ni tamit amuñu lenn bu dul suñu Touba Ndorong gi, te ku ñu jàppale rek, ku ñu bëggale suñu Touba Ndorong gi rek la ñu wax. Te macha Allah moom mus koo defee politique, ndax dafa jël muy jeune tamit, macha Allah, parce que tamit xale la te mënoon naa def comme yeneen jeunes yi, mais dafa ñëw pour jàppale Touba Ndorong, te du koñam kese de, fépp nag fu ñuy wax Touba Ndorong la jëm penc ma ba fii rek mu ngi koy jàppale. Te ñu ne ay xale lañu, ndax tamit ñu ne ñu ngi def suñu mbootaay bi, te mbootaay bi ñuy def nii pour ñun suñu morom yi, pour ñun jàppoo doon benn, ñun waa Touba Ndorong yi. Bon, ñun tamit bëgg nañ tamit lépp luy ñëw fii ñu ciy bàyyi xel, ndax bu dul bàyyi Ousmane rek, bon kenn bàyyiwuñu fi xel, ndax moo ñu ciy jàppale. Lii di ceeb, lii di suukar, moo ñu ciy jàppale. Weeru koor gi nag sonnuñu dara, parce que métti woon na trop ci coronavirus bi, moom jàppale nañu. Bon nag tamit nañ ñuy boole, ndax ceeb bi ñuy wax nii amuñu ci dara. Touba Ndorong gii amu ko, ceeb beeg diw bi ñuy wax ci wóoru Macky Sall bi amuñu ko. Bon nag bëgg nañ kuñ ci jàppale, parce que amuñu lenn bu dul suñu Touba Ndorong gi, te kuñ jàppale ñu jël.